Internet Dakar Buzz TV, nuyuwaat nañ leen bu baax a baax yéen ñi seetaan émission Sen Cas. Ñu ngi fii ci Grand Yoff ginnaaw li nga xam ne nag xew na fi, muy diggante rek ay xale yoo xam ne jot nañu jiiñante lu mel ni sàcc ak yooyu, ba am nag xale boo xam ne wax nañu dafa réer, keneen ki nag ñu ne dafa ñàkk bakkanam. Nu ñu ko defee saa su ne bu xew-xew amee ñu déplacé dem fu mu am rek ngir gën a am lu ñu ci leer. Tax na rek ñu daal di koy defaat, dañuy bàyyi waa këram daal di dellusiwaat ci yëf yi naka la demee. Soxna si, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñoo ngi lay fay.
Naka nga tudd?
Maam Jaara.
Problème bi, est-ce que mën nga ñu expliquer naka la demee?
Waaw, problème bi moom nu mu demee, xale bu réer, papaam, yaayam ak sama yaay ñoo bokk ndey ak baay. Fii la xewee Grand Yoff. Lépp démb la xew. Démb xale bi dañoo xëy, parce que affaire bi deux versions la. Doo mën a Xale bi am na 13 ans.
Xale bi ñaata at la am? Góor la?
Góor la, waa. Mansour Dia la tudd.
Day jàng?
Day jàng, non, carreleur la. Bàyyi na jàng bu yàgg, léegi day def carreleur. Waaw. Démb affaire bi deux versions la. Démb dañoo toog ba ay 11 heures si suba si, benn maire ñëw si yaayam ne ko Mansour de, sama doom bi nee na moom moo sàcc xaalisam.
Maire bi, maire lan la? Fi la dëkk wala?
Maire bi fii la dëkk, si koñ bi fee si angal bi. Maire bi saraxule la. Léegi bu mu ñëwee si yaayam, yaayam ne ko: "Ah, man de sama doom du jël. Nu mu def war a mun a jël sa xaalis?" Mu ne sama doom moom moo sàcc xaalis bi, ñoo jox ko Mansour. Léegi nag sama doom, léegi nag mu ne ko: "Fan la Mansour ja dëkk?" Mu ne fii la dëkk. Mu ne ko: "Ah, Mansour de dafa génn, nekku fi." Léegi nag maire bi nag, ah, mu expliqué lépp, maire bi expliqué lépp nu mu demee. Après maire bi dem ñibbi. Si biir bu mu ñibbee, doomam moom it daw.
Doomu maire bi?
Doomu maire bi daw.
Doomu maire bi ñaata at la am?
Ah, doomu maire bi xaw ma ñaata la am, parce que doomu maire bi après noonu dafa ànd ak ñoom Mansour. Si lu ma dégg su maire bi moo ko expliqué, nee na dafa ànd ak ay xale ñu daw. Léegi nag mu yónnee pour ñu dem wëri doomam. Bu ñu wëree doomam, doomam bu mu ñëwee, maire bi jël ko yóbbu ko internat ba.
Lépp ci démb la xewee, démb la daw, démb lañ ko yóbbu internat.
Démb la xewee, démb lañ ko yóbbu si internat bi. Léegi bu ñu ko yóbbee si internat bi, ñun nag gisuñu suñu doom. Léegi bu mu ko yóbbee si internat bi, yàggul tuuti, yow yëpp démb la xew, yàggul tuuti ay xale ñëw andi rajo PMP yu xaw ma PMP la xaw ma, ñu andi MP. Waaw, ne bu ñu andee MP bi ne Mansour jaay na xaalis bi, MP la sa jënd at sa sac lakos yooyu noonu. Mu ñëw andi, maire bi téye ko si biir këram.
Téye kan?
Téye MP bi at saagu sa lakos bi si biir këram. Léegi nag bu mu ko andee si biir këram, léegi après noonu ñun gisuñu ba tey suñu doom. Voilà. Léegi nag si biir loolu suñu doom gisuñu ko, gisuñu ko, gisuñu ko, gisuñu ko ba ay booru 22 heures ay xale ñëw si yaayam, andi saak, andi dàll, andi yére.
Xale yi fuñ dëkk?
Xale yi si koñ bi si ginnaaw lañ dëkk. Ñu ne Mansour Dia dafa àndoon ak xale yi yéeg si sareet dem plage, dem plage yu arrière Bessiawo. Nee na bu mu gisee, nee na bu mu fa nekkee ñuy football, nee na bu muy football, mooy deuxième version bi. Nee na bu muy football, nee na Mansour gis koo xam ne da mu ngi lab si xale mi, mooy si ñu mu àndaloo noonu. Nee na Mansour dem naa day sauver ji xale bi.
Mansour maître nageur la?
Déedéet, di ko am 13 ans xam nga. Nee na si xale yi, xale boobu andi loolu moom moo ko expliqué, ñun fekkee wuñu. Mooy deuxième version bi. Léegi nag nee na ñu dem jëli ji ko anamu, ñu ne en tout cas daal avant ñuy woo sapeur, xale yi, maître nageur yi nekk si plage bi jëm nañ koo sauver, waaye mënuñoo sauver, ñoom ñaar ñëpp dee nañu. Loolu la xale boobu wax. Léegi nag andi kii wam dem. Léegi nag si biir loolu ñun nag gëmuñu xale bi, ñoo ngi jàpp. Après nag mu teg si ne am na sax ñu jàpp police. Ñun dem nañ police Parcelle, dem nañ police bu bees bu nekk Cambérène, dem woote nañ sapeur, woo dem nañ hôpital yu bëri, dem nañ, gisuñu kenn, retrouvé wuñu kenn.
Gisu leen benn corps?
Gisuñu benn corps. Léegi bu ñu demee ba police su cinquième bi noonu, mooy côté kii bi noonu, am ñu dégg ñu ne am na ñaari xale yu laboon waaye génn nañu. Te ñaari xale yooyu bu ñu labee dañ leen yóbbu CTO. Bu ñu leen yóbbee CTO, seen yaay jël nañ leen ba yóbbu leen seen kër, gisuñu fa moor. Loolu tamit waxaat nañu ko.
Léegi côté sapeur, est-ce que def ngeen investigation ba xam ndax am na ñu lab ñoo xam ne gis nañ leen?
Waaw, sapeur sànq ba léegi, démb ba léegi ñoo ngi leen di woo. Sapeur nee na gisaguñ dara, nee na gisaguñ dara, waaye fekkee dañu ne am na lab fii ba 24 heures nañ ñu woo, waaye 24 heures moom passé na moom. Voilà, kenn woowuñu.
Ci côté Géej bi ndax def ngeen enquête ci maître nageur yeeg yooyu?
Tey 5 heures du matin lañ dem géej ba. Démb tamit dem nañ si géej bi. Tey ay 3 heures sama frère bi tamit dem na si géej bi. Ñun daa bàyyiwuñu benn côté daal. Voilà. Lu ñu gën a yitteel ba man sax man maa leen woo ngeen ñëw. Lu ma gën a yitteel, affaire bi dafa jaxasoo te kii doomu jàmbur dafa am bakkan. Te maire bi nekk si koñ bi gis doomu jàmbur ne sama doom moom moo jël, mu retourné ne waaye nee na seen doom la jox xaalis bi.
Xaalis bi ñaata la toll?
25 000. Nee na 25 000 la. Bu ñu demee këram wan nañu boîte bi mu jëlee 25 000 bi at condamné bu doomam dajji ba jël xaalis yóbbu. Léegi nag man lu ma si jaaxal mooy la sa fekk mu jël doom yóbbu internat, ñun suñu doom ba léegi démb ba léegi teguñu ko bët. Démb ba léegi teguñu ko bët. Xamuñu dafa dee, xamuñu ndax dañ ko kidnappé, kenn xamul. Papa ñoo ngi dem ba léegi gëmmuñu, nelawuñu, defuñu dara, ñoo ngi dem ba léegi kenn xamul. Gis nga fi mu feesee.
Léegi xale yi ñëwoon ne leen que Mansour dafa lab, ana xale yooyu?
Xale yooyu am na ñu daw, am na ñu ñu jox convocation. Am na si koo xam ne bi ñu ko joxe convocation, xaw ma ndax dem na police ba wala demul police ba, waaye en tout cas moom maire bi moom moo ngi si violon bi moom.
Maire bi téye nañ ko.
Waaw, maire bi téye nañ ko, mu ngi foofu si police ba. Waaw, ñu demoon ñaan nag ndimbal.
Mais lan ngeen yaakaar ne moo lalu ci mbir yi? Ci ndax buñu ne tey dafa réer, gisoo leen koor, ñu ne sàcc na xaalis daw na te gisoo leen ko, lan ngeen yaakaar?
Affaire bi dafa louche parce que tamit mënuñu taqal kenn instant yi nii, parce que affaire bi dafa louche, kenn xamul, Yàlla rek moo xam. Tey Yàlla mun na nekk su lu ñu wax dafa lab, dafa lab, Yàlla moo xam. Mun na nekk tamit maire bi tamit jéem ko bëgg xaalisam feeñ, xamul xelam, xelam gàtt ba def mu def naka su dul noonu, Yàlla moo xam. Man moom du ma ne maire la, du ma ne kenn, teg nañ ko lépp si loxo Yàlla. Waaye nag man bëgg naa ñu jàppale ñu suñu doom feeñ, ñu xam ndax Yàlla moom moo def mu dem géej, Yàlla yóbbu ko, parce que nit ku nekk sa bés su jotee moom da ngay dem. Waaw, kenn xamul. Waaye comme que ñaari version yëpp ñëw nañu ba maire bi ñu téye ko te ñëpp affaire daal mënuma si wax parce que bëgguma si xóotal ba xóot si, parce que xamuma, xaw ma au fond lu ma si mun a xam nii, loolu laa la expliqué, moom laa xam. Voilà, donc ma bëggoon nag ñu jàppale ma bu baax parce que yaayam xale la, papaam tamit xale la, jaaxle nañu trop, famille bi ñëpp a jaaxle. Franchement, ku jël doomam na yóbbu internat yaa ngi si jàmm. Ñun ñii nag nekkuñu si jàmm parce que nelawuñu guddi, lekkuñu, defuñu dara. Dem ba léegi ñu ngi ne lekkuñu, defuñu dara, sonn nañu, amuñu nag kenn ku ñu jàppale. Moo tax ma woote ndimbal. Sénégal ñun ñëpp ay citoyen lañu, ñu amuñu, ñu am suñu problème, wóor nañu problème bi lii moo ko mën a faj, ñu woo leen. Donc ñu jàppale ñu te Yàlla tax, ñu jéem a xool affaire bi daal fu mu nekk. Voilà.
Nuyu.
Waaw, ñoo ngi lay fay soxna.
Naka nga tudd?
Babacar Dia.
Yow yaay papa ci Mansour?
Man maay papa Mansour Dia, waaw.
Caméra bi, yow li jot a xew lan nga ñuy mën a expliquer, nan naka nga ko yëgee?
Waaw, xam nga comme man Fass Mbao laa nekk, moom moo nekk fii Grand Yoff ak yaayam. Démb damaa toog vers 18 heures yooyu, yaayam woo ma, xamal na ma Sora dañ ko ne dafa lab si géej bi quoi. Xam nga léegi nag depuis démb ñu ñëw si guddi bi la ñu mujjee force sax ñëw si guddi bi. Ñii ñëpp sax soo xoolee si guddi bi la ñu ñëw démb. Ñu ñëwee noonu tamit def nañ le tour, laajte nañu, dem nañu jàmmalaay, maître nageur yi nee nañu ñoom dugg nañu seet, mais géej bi nu mu demee woon dafa bëri vague, dafa ngelaw, mënuñu ko gis quoi, ñu tourné waat génn. Maanaam bëgguñu dawal seen risque quoi pour mën a sauver xale yi quoi. Waaw, léegi comme ñoom nee nañ géej bi dafa lëndëm te seen matériel yi ñu yoroon mënul egg ba foofu, loolu moo tax ñu mujjee génn quoi. Mais nii ne nag moom ba léegi nag ñun xamuñu si lu mu nekk. Ñun xamuñu ndax dafa dee, xamuñu ndax dafa dund, xamuñu si dara parce que gisuñu ko. Xam nga koo gisul munoo wax dee na wala dund na, loolu la quoi.
Mais est-ce que ñi mu àndaloon bu dee dem na géej, yaa ngi confirmé que ne dem na géej?
Waa, comme man nii laa, comme ni ñu ma ko waxee rek noonu laa ko yëgee, parce que man nekkuma fii, maa ngi Fass Mbao. Waaw, noonu rek laa mën a waxee. Loolu laa wax tamit waa kër ga tamit ne leen ah Sora lañ ma woo ne ma dafa lab si géej bi. Man tamit noonu lañ ma ko waxee, noonu laa leen ko waxee, waaw.
Léegi ci jamono ji ñu wax ak yow am na ab soxna bu ñu teg loxo, mu ngi ci yoon. Yéen famille bi lan mooy seen bëgg-bëgg?
Waaw, parce que soxna soosu tey jii nii ñun dañu jàpp, dañu njortu ne parce que dafa am benn maître nageur bu ñu laajte woon foofu noonu si place bi, moom dafa ne woon fii en général ñi fi lab yëpp boo fi labee benn heure bii nii doo fanaan quoi, da ngay génnaat. Léegi nag comme kii fanaan na, soo xoolee depuis am na 24 heures su ko ëpp la. Waaw, léegi femme boobu noonu Moom soo gisee ñu yóbbu ko si police bi noonu, parce que moom da xëy na da si am lu mu si rax quoi, parce que sama rakk yi sax ñoom ñoo demoon dox loolu, mooy ki nga doon njëkk interview noonu. Ba foofu moom dew ma fa quoi, mais ñoom ñoo fa demoon. Mais xam naa ne moom lu tax ñu téye ko foofu moom, xëy na dañu bëgg, comme nee nañu booy bi moom dafa am ñu ko daboon dóor ko, nangu lu mu yoroon, ñëw jox ko maire bi, xamal ko ne maire bi moo moomoon loolu, ñoom ñu jël ko jox ko. Te ñun maire bi xamul boo yooyu, ñun xamuñu boo yooyu noonu. Léegi ñun dañu Waaw, booy yi ñoo ñëw jox maire bi matériel quoi, ne ko am lii Sora moo ko xaalis bu mu jëloon si lii la ko jënd.
Booy ñoo ñëw jox maire bi matériel bi.
Léegi ñu jóor ko, nangu affaire yi, ñëw jox ko maire bi. Léegi maire bi nag moom, booy bi ñu demee nee na moom xamul booy yooyu, moom xamul leen. Loolu moo tax xam naa waa police bi téye ko foofu quoi, parce que dama yaakaar ne koo xamul mënul jógee fee rek indil la ay bagage rek na la am bagage yi yow yaa ko moom, te xamul na mu demee quoi. Xam naa moom lii tax ñu téye ko foofu moom loolu si la bokk. Tamit njort nañu tamit bu ñu gisoon xale yooyu ko joxoon affaire yi, xëy na dinañ ñu wax lu leer si suñu doom ji tamit, parce que ñii ñëpp dañu toog si jaaxle fu mu toll ni. Xam nga tamit neexul tamit bu ñu xamoon dee na, ñu xam ne ñu gëm Yàlla xam ne dee na, mais xamuñu ndax dee na, xamuñu ndax moo ngi dund, xamuñu ndax dañ ko téye, xamuñu ndax xamuñu si dara quoi. Ñun nag loolu la ñu bëgg ñu xam si lu mu ñun dimbal la ñu si rek ah. Waaw, ñu xam fu mu féete quoi. Waaw, ñun loolu lañ leen ñaan rek ah, ngeen jàpp si bu baax. Xam nga man mooy sama taaw, te xam nga man ñii xam nañ presque 4 ans yoo ngi nii maa ngi tëdd feebar benn place, sama dox sax neexul xam nga, te taaw bu góor yaakaar la tamit xam nga, loolu la quoi. Donte xale la sax, mais dañ doon ñaan Yàlla mu màgg ba mën ñu gérer tamit quoi. Waaw, loolu la xam nga, mais suñu sañoon tamit ngeen jàpp si rek ñu gis ko nu mu gënee gaaw rek ah, incha Allah. Waaw, merci beaucoup ah.
Soxna si, ñu ngi lay nuyu.
Ñoo ngi maa ngi dellu ziar bu baax.
Naka nga tudd?
Coro Diop laa tudd.
Lan nga bokk ak Mansour?
Suñ ñaar yaay ñoo bokk ndey ak baay, papaam.
Lan nga ñu mën a wax ci li jot a xew?
Waa, li ma la mën a wax daal mooy cas bi moo di cas bi doy na waar, ndaxte li mu doy waar mooy que ni buñ ñu waxee démb ne xale bi dafa lab ak beneen moroomam, bu ñu demee xool gisuñu koor bi, affaire bi jaxasoo na, ñu ngi woon ci géej bi daal. Mais tey ci bëccëg la ñu yaay ji expliqué ne sama doom dafa am maire boo xam ne nee na dafa jëloon xaalisam mook doomam ñu dem jaay ko. Léegi maire bi bu mu ñëwee kalaame, mu ne lii de affaire xaalisu Yàlla la, parce que nee na xaalisu jàkka la, xaalisu Yàlla la. Loolu moo tax daal sama doom jël nañ après mu ne MP la si jënd ak sacoche. Léegi nag ñun ñu dem tey, ma ne xaaral ma nag sama rakk yi ñu ne sama doomu ndey, bu ñu demee laaj maire bi, maire bi ne waaw, moom xamul xale bi, waaw, doomam daal moo fi ñëw, internat lay jànge. Mais bu mu ñëwee ne ko kan moo jël xaalis bi, mu ne ko soo laa ko jox, sooja laa ko jox. Léegi bu mu dem, bu mu ñëwee si yaay sooja, sooja na ko, yaay ja ne ko ah, man de gisaguma ko, sama doom gisaguma ko boobu ba léegi. Léegi nag maire bi buñ ko laajee, ñu ne ko léegi yow noo def ba xam ne sooja la? Mu ne parce que sama doom moo ma wax ne sooja moo jël xaalis, moom ñoo jaay xaalis bi. Ñu ne ko léegi ana sa doom boobu? Mu ne sama doom boobu ci timis bi laa ko yóbbu mu dem. Xam nga affaire dafa xaw a luus tuuti daal, parce que bu fekkee ne ñoom ñaar ñoo jël xaalis bi jaay ko ba pare, léegi moom mu yóbbu kut ko kut ci timis bi doomam, ñun gisuñ suñu doom, loolu moo ñu jaaxal trop trop trop. MP ba mu fa kii jënd nag moom dañu ko woon, ma ne ko yow kan moo la andil MP bi? Mu ne xale yi dem jàpp ji woon sama doom ji ñoo andi MP bi. Man
Ci andi jàpp ji doomam, doomam dafa dawoon wala?
Dafa dawoon, nee na dafa dawoon. Léegi ñoom ñu dem di ko, mu ne ñaari xale yu góor ku tudd Carlos ak Jibi dagg ko soble, nañ dem jàppal ko doomam. Léegi buñ ko jàppee ba pare, léegi nag mu yóbbu doomam internat. Léegi bu mu ko yóbboo ba pare, léegi mu ne MP bi dañ ko ko andil. Ma ne ko kan moo la andil MP bi? Mu ne MP bi xale yi doon dàq soo ci sooja lañ nungoo MP bi. Kon comme ci soo la ko nungoo, affaire bi luus na, parce que ana soo mi nungoo MP bi anamu? Normalement ñoom war nañ xam ci li soo nekk ba tax ñu nungu MP.
MP bi.
Ñoom ñoo nungu MP bi, xale yi dàq ji woon xale bi soo ñoo nungu MP bi, te ci sooja lañ ko nungoo. Kon ana sooja te kii jël na doomam yóbbu ko internat? Loolu moo ñu jaaxal daal, affaire bi daal dafa luus daal. Waaw, mi ngi ci loxo yoon nag, mais ñun ñoo ngi def lu ñu mën pour gis suñu doom, parce que baayam dafa feebar, 5 at a ngi dafa feebar, presque handicapé la, Ciment moo daanu ci tànk yi, mënul dara. Yaayam day liggéey pour jàppale sax waa, mën naa ne ay njabootam, dafa am ay njaboot sew. Xale boobu rek moo ci amoon suñu yaakaar, moom rek moo ci nekkoon mag. Kon mënuñu ko bàyyi mu demam ba bu dee dafa dee, ñu gis corps bi au moins xam ci lan moo ko rey daal. Loolu daal lañ bëggoon ku ñu ci jàppale. Ñuy seetaan nag seen ay affaire Dakar Buzz, xam ne yéen a ngi dimbali ñi nga xam ne néew gi doole yi nga xam ne amuñu ñu leen jàppale, yéen a ngi leen dimbali. Moo tax sama cousine bi woo leen pour ngeen ñëw jàpp ci xeex bi ngir mën ñu jàppale ñu mën a gis suñu doom. Su dee dafa dee ci géej bi, suñu gisee corps bi ñu suul ko. Bu dee te nañ ko sàkkal pexe, ñi ko sàkkal pexe wax ñu nan nañ ko sàkkalee pexe ba ñu mën a gis suñu doom daal. Ñun daal loolu lañ bëgg daal, loolu lañ bëgg.
Yaa ñu ngi lay nuyu.
Na nga def ñang bu rafet.
Naka nga tudd?
Man Ndeye Ba laa tudd.
Maam nga ci Mansour?
Waaw, man sor maay maama, maa jur papaam.
Lan nga ñu mën a wax ci li fi jot a xew?
Xanaa li ci jot a xew, man damaa mënul expliquer ci rajo, ndax man démb ba léegi lekku ma, naanu ma. Gis nga sama kanam gën mu demee. Gis nga baay bi mooy sama doom, maa ko jur. Gis nga ne mu jeex 5 at mu ngi ko tëdd feebar. Ginnaaw Yàlla, doomam bu góor boobu moo nekkoon yaakaaram. Xale bi ñu naan dafa lab, ñu naan dañ koo kidnappé daal, kenn amu ci daal lu la leer. Ma leen doon ñaan nag lu ngeen ci man rek te Yàlla tax rek ndaama ngeen lijjantil ma rek xale bi feeñ. Bu dee daa dund mu feeñ, bu dee daa dee Yàlla la. Loolu rek laa leen di ñaan, loolu rek laa am lu ma ci wax. Sama wax moom mënul sax bari. Waaw, loolu rek laa bëgg ndaama.